Nitu kersa bu mu doon, nitu sutura bu mu doon, nit ku mat bi mu doon, nit ku baax, nit ku rafet xol. Moo tax ku ko yéene fande rek yaay torox, waaye Doro Gueye gii ba yomal xiyaam du torox, ndax Yàlla xol lay fay, te Yàlla bu la fayee sa xol nga doon jëf lu rafet, doon jëf lu baax, ay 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 fooy sonnee, fooy toroxee. Mën nañ la seen nag nga wenk, mais doo egg teer de. Waaw waaw, ay jamono gars yi seenoon nañu, wax ji bari woon na, Doro Gueye am Doro Gueye andi Doro Gueye am, ñi naan sax léegi may ga lay lekk ci Paris, may ga Paris léegi day dox, day burle métro. Ay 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 ay, ñàkk xam lu mu waral bari na, barke Rasulillahi, ñàkk xam lu mu waral bari na. Racky Aïdara di du wax loolu. Racky Aïdara du wax du wax Doro Gueye day burle métro, du wax Doro Gueye ci may gay ci omelette yi. Ay anniversaire am bi, gis ngeen Racky Aïdara lu mu posté ci sinapam bi, dem leen ci sinap bi, sinap bi ngi toj. Ay lii mbaa jàmm, lii mbaa jàmm.
Disconnected.
Boole leen ci tapoter ak i partagé. Yéen xam ngeen sama live du yomb. Waaw, yéen xam ngeen ni Kaliphone day wax lu muy wax, après daal di jàll dem. May ma xool kii. Waaw, man duma ci boole wax, man samay bloqué rek laa yor, man damay bloqué rek. Ku faral keneen demal nga taali live feneen nga wax fa tur keneen. Man Racky Aïdara laa wax ak Doro Gueye. Ku fi tudd Kumba wala Fatoumata, man je te bloque direct. Fii Racky Gueye, Racky Gueye ko moom. Bi Racky Aïdara moo ko sponsorisé. May leen ma, may leen ma. Ok, ok, merci beaucoup, on passe. Damay bloqué rek, damay bës rek bloqué la nga dem sa yoon. Man awma problème yooyu. Waaw, man awma problème yooyu. Bu leen ma mutal waaye, s'il vous plaît, bu leen ma mutal, bu leen ma mutal. Ñi ngeen di mute métti na ma trop. Bu leen di mute, parce que bu ngeen di muté après dañuy toog ci kaw di seetaan, te man bëgguma kuy mer di seetaan. Man damaa bëgg bloqué leen ñu dem. Ok, xam nga ne lii ku mu déranger, lii ku mu déranger, mbaa reer nga, mbaa nar ngaa ndekki suba. Mais ñëpp xam nañ ne, may leen ma, may leen ma, man damay kaa leneen. Lii dama siy jàll rek benn 15 minutes. Racky rek ak Doro, bu ma fi gisee turu keneen ki ko bind, du ma la mute. Man je te bloque, man je négocie pas. Fii sama kër. Ok, ku nekk nag yaa moom sa compte TikTok, loo sentir def ko, waaye sa TikTok, waaye sama kër gii ay nit day respecte sama charte. Waaw waaw, waxtaan balaa muy neex neex borom kër. Ku ne nag yaa moom sa TikTok, am nga plein droit sa biir TikTok nga dugal sa photo Kumba Xemes Gomez, yaa xam. Mais sama vie turu Racky rek, turu Doro, turu beneen bi ma fi gis ay li mbaa jàmm. Man dictateur la. Waaw, moi je suis dictateur, moi je bloque. Ay waaw, fii mënul gën a neex fële ba pare ngeen bëgg sonal nit ñi di profito di sàccaale di commentaire fii. Bu ngeen bëggee commentaire turu keneen, taal leen seen live wala ki ngeen bëgg taal live am ngeen soutenir ko. Mais man Racky laay soutenir, Racky laa bëgg. Xanaa am naa si droit nag. Pataas moo ma gënal pomme de terre, xanaa loolu kenn du la si dóor. Pataas moo ma gënal pomme de terre, loolu luy problème bi? Man pataas ma gënal. Ay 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 ay, li mbaa jàmm. C'est l'amour, barke Rasulillah. Léegi gis ngeen publier naa leen vidéo yi nga xamante ni macha allah, ah tarkal.
Waaw, may leen ma tuuti rek, may leen ma tuuti, yéen seen xol sedd. Lii publier naa leen ko. Kii mooy Alaaji Doro Gueye mu sell mi, téye téléphone am nii di xool Racky Aïdara mu sell mi. Waa loolu xanaa nag nit du merci loolu nag, wax dëgg fa Yàlla. Xanaa nit du merci loolu. Xanaa nag wax dëgg fa Yàlla, nit ñemewul ne dama yóbbu kii tribunal ndax sëgg na téléphone am di xool soxnaam bu ko lew, bu mu bëgg, bu ko suturaal, bu ko taxaw. Grand bi lii la def. Barki Rasul. Message léegi noonu. Joyeux anniversaire mon amour, aimé pour toujours, comme dans cette chanson, comme dans ma vie avec toi. Tarkal na leen cat seexlu, na leen cat seexlu. Anniversaire bi neexoon na de, gars yi def nañ ci lii yëpp, xoolal. Waaw. Ay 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 ay, xale yi daal fecc nañ, xale yi def nañu anniversaire bu civilisé, anniversaire bu toj, anniversaire bu neex. May leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Xaaral, ay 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 ay, xaaral ma dem si sinapu Racky bi tuuti, maa ngi ñëw de. Jamaa yi ma wane jamaa yi. Ay barki Rasulaay, sëy rek ba dee. Waaw waaw, yaa ko fa xaar de. Waaw.
J'arrive, mon bébé. Tala lamp yi woon.
Waaw kay, léegi nag.
Waaw.
Bés du tuut nag, borom rek lay nurool.
Lay Waaw waaw.
Borom rek lay tollool. C'est l'anniversaire bien sûr de Thune, c'est l'anniversaire d'une amie, d'une sœur. Nekk jigéen ju baax, jigéen ju yaru. Xam naa am na Amira nag tey di nga ñu jéggal. Xam naa ni yuuxu yee ka xaw a déranger. Mais yuuxu yi mënut a ñàkk tey. C'est ton anniversaire. Gaye Amadou Makhtar mi nga xamante ni tarkalla mooy suñu waajur ñun ñëpp, di sa kilifa.
Dëgg la.
Moo ma yónni yabal ma.
Dëgg la.
Ni ma nag comme yaay xaritam di góor ci kër gi. Dama bëgg bu fa fekkee Assu, bu fekkee Awa, kàddu yi nañ ko yëkkati ci kanamam.
Dëgg la.
Père nee na bëgg na la lool. Père nee na xolam sedd na ci yow.
Dëgg la.
Père nee na bu sañoon yaa ngi ci wetam.
Dëgg la.
Père nee na xol ba nag la ca nekk moom mënu la ko wax tànk gisante wu leen, te loolu incha allahu rabbi xam naa ne léegi mu ñëw.
Incha allah.
Ñu ngi lay souhaiter un très bon anniversaire. Jox la fleur bi nga xam ni toll na ni man, xam ni man rek. Mu ne ma Kheucha.
Moo tax mu dégg la ko.
Léegi loolu mooy fleur bi, ndax xam na rek ni mu bëggee fleur.
Ah, c'est mignon.
Beneen bi ci topp nag.
Xoola bii bouquet.
Waaw.
Xoola bii bouquet.
Fleur bi diis na lool, waaye lii.
Moo ko gën a
Ay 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 ay
Donc defar ko ba noppi.
Ay.
Dégg ngeen lii. Après jamaa yi, après jamaa yi.
Jamaa yi.
Ça, c'est d'une valeur De 5 millions de francs CFA.
Dégg nga lii.
Xam na ni nga bëggee or. Xam na fi mu ne ci yow.
Waaw waaw. Chic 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 chic.
Francs CFA ci yow ci sa anniversaire.
Dégg ngeen lii.
Macha Allah.
Donc père nag nee na boole na ko xeetu.
Moo la ko jox boole xeeb. Waaw, bu amoon lu ko ëpp tamit da koy jox.
Happy birthday.
C'est joli.
Waaw kay.
Waaw.
Donc mi ngi noonu.
J'adore. Bague bi yow.
Voilà.
Lépp a ngi ci biir. Bague la, collier la, jaaro nopp
Waaw.
Bracelet la.
la, bracelet la, lépp a ngi ci biir.
Waaw.
Ay waay
Waaw.
Happy birthday et joyeux anniversaire to you.
waay. Merci.
Ëppal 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 gato bi, ëppal gato bi, ëppal gato bi.
Bijou bi. Merci beaucoup, my love.
Lettre bi ay ca jël leen, jël leen lettre bi.
Lettre bi dañ koy lire, dañuy lire lettre bi, dañuy lire lettre.
Lettre bi, lettre bi, lettre bi, lettre bi.
Ay ay
Lettre bi nag.
ay, c'est l'amour, c'est mbëggeel.
La ilaha illallah. Père, lii facture bi la.
Waaw.
Facture bi la.
Lu ne fàng.
Waaw, kenn du ko jeex.
Waaw.
Tubaab preuve la bëgg.
Facture bee ne nii.
Teraanga àdduna bët.
Donc
Jaru ko, jaru ko.
5 millions yi de wut.
Ay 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 ay, preuve à l'appui, preuve à l'appui. Barki rasulillahi. Doro Gueye borom mayga bi moo maye lii. Kii nekk ci Paris fii di burle ci métro yi. SDF bi ci Paris moo maye lii. Da ngeen xamul rek soxor yi, nit ñu añaan ñi, ñi nga xam ne bu ñu xëyee du ñu ndékki, foog seen yaay yeewu dem jaay ji naanaa marché, ñëwaat ñu taal añ, ñoo ñooy yëg seen live. Doro Gueye amul lu mu lekk, ci métro yi lay burle. Ay ay ay, yéen a bon, barki rasul, yéen a soxor. Xamu leen, xamu leen, après ngeen di comprendre. Noonu di ngeen dee, di ngeen jooy ba wat. Barki rasulaay. Doro Gueye lii la xam, teral jabar. Moom lii ci deretam la nekk. Doro Gueye lii ci deretam la nekk. Bu la amee comme jabar, moom nii lay defante ak yow. Kurpañ yi la lay dóor, are yi la lay dóor. Boolewu ki dara ki wax, kenn mësu ko gis ci micro muy wajajajajaj, amul jot bi. Moom il est amoureux, il est amoureux, il vit le Nobel, il vit le mbëggeel, il vit l'amour. Waaw, ne lii gis nañ ko sànq. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Zarif,
Voici. Père.
Zarif, da ngeen a xamadi nag. Bàyyi leen seen yii, bàyyi leen seen yii. Ay, yem leen, yem leen, añoo yi yem leen. Ay ay, añoo yi yem leen. Ay,
Wuy Doro Gaye.
waaw waaw, ñaf bëgg naa lii, j'aime ça.
Amadou Maxtaar. Mu ne la xasaay Ay wuy wuy, ku la bëgg ci bëgg ko, ku la bañ lu mu lay wàññi.
Waaw waaw, dara dara dara. Waaw,
Am nga ñaanu yaay, am nga ñaanu baay, Doro Gaye.
Doro Gueye, barki rasulillah. Da ngeen a réew nag, da ngeen a réew, da ngeen a réew.
Wuy Doro Gaye.
Bàyyi leen seen yii.
Sidi Ñàkk ko Kajoor ba ca Waalo.
Ay ay, non, xale yi réew nañ de, xam nga ñoo ko tey.
Bañ lu mu lay wàññi.
Waaw,
Am nga ñaanu yaay, am nga ñaanu baay, Doro Gaye.
ay, gis ngeen kooku lii. Waaw
Si yow saago waaw xam naa ko ku nekk nga àppo man.
waaw, ñu jàll, xaar tuuti, may leen ma tuuti.
Yaa ma def buur moo tax ma lay woowe lingeer. Sa kanam damay bégloo ak lu ma mer mer. Yaayu am mira sama naar bi.
Barki rasulillah. Añoo añoo du moroomu.
Alors am nga.
Xaaral ma romb, xaaral, daa am yu mu bëgg romb parce que dama bëgg ñëw. J'arrive. Ay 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 ay, lii mbaa jàmm, lii mbaa xaru, mbaa xaru, mbaa xaru du si am place.
Oh my God.
Lii yàlla na jur jàmm, lii yàlla na jur jàmm, lii yàlla na jur jàmm.
My Shayla.
Ay, oh my God.
Oh my God. My Shayla.
Ah, ay ay, lii mbaa jàmm, lii mbaa xaru du si am,
My Shayla. Oh my God. My
lii mbaa xaru du si am. Takk ceinture si baat, lii mbaa du si am.
Ma am na xarit.
Waaw, barki rasul.
Ma am na xarit.
Ma Xam nañu ay ay.
Hello, it's me.
Waaw
Hello, it's me. Hello, it's me. Hello, it's me.
waaw
Hello, it's me. Hello.
waaw waaw. Damaa mën a tànn de, barki Rasulaay. Munoon naa fi tànn jabar boo xam ne nit ñi dañuy toog ci réseaux sociaux yi naan gis ngeen kum ko jëndee, gis ngeen kum ko jëndee, ku tas kii la ko jëndee. Ay ay ay, añoo laa andi añoo, barki Rasulaay. Kenn du Doro Gueye, moo baax bët kay. Ay, li mbaa jàmm.
Yeah. Hello, it's me.
Waaw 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 waaw, barki Rasulaay.
Hello.
Xoolal ma biir gaar, lii mbaa jàmm, lii mbaa jàmm. Ay, Yàlla baax na, lii mbaa jàmm. Maa ngi ñëw de, j'arrive. Lii mbaa jàmm. Mu defee petite tête nga ne fa la dàqee, mu def grande tête nga ne fa la dàqee, mu muur nga ne fa la dàqee. Ay, Yàlla baax na.
Àndandoo xeex bañ a bàyyi benn suñu diggante.
Barki waaw. Ay ay,
Baby, kay ma wax ko.
ay, Yàlla baax na. May la ma tuuti rek, maa ngi si sinabu Racky bi nii.
Du ngeen daj
Waaw, may la ma tuuti ma romb. Andi moom. Oh, Racky nag danga bari ay statut.
Yàkkamti naa seen ni nga mel oh.
Waaw,
Yàkkamti naa, yàkkamti naa seen ni nga mel.
lii mbaa dina jur jàmm. Anniversaire sa soxna nga jëndal ko saak yi baax, dàll yi baax, chaîne or yu baax, jaaro jamaa yu baax ak yeneen ak yeneen. Tarkal la. Moo tax ku muñ muñ, ku muñ muñ. Ba ko Olof Njaay di wax, juddoogul Doro xuloowul xeexul, man xuloowuma xeexuma. Am nañu droit nag sunu soxna di def anniversaire ñu ñëw seddal xolam, siggil ko ci kanamu àdduna bi yépp, ne ko fañ la tegoon ba tey fa lañu la teg. Ndax lan? Ba muñ jotee dangaa toog muñ, ba jox cër jotee dangaa toog joxe cër. Yaa baax kay. Moo tax goro ba gis nga ko de, goro ba ku bëgg doomam mu bëgg la. Ay, sunu yaay ju baax ji Racky la wax, xale dangay am yar, booy sëy dangay muñ, rawatina boo si amee njaboot. Doro Gueye daal nii lay toppatoo ay soxnaam. Fu mu ne nii mu ngi jàpp Racky Aïdara di ko dóor ay kurpañ, di ko mbëkk ay chaîne ak ay parfum de classe, ay jamaa ak ay or. Ay, li mbaa jàmm. Ana ñi ne woon Doro Gueye SDF la fii ci digg Paris? Ana ñi ne woon mu ngi buuxante ci métro yi? Mbaa génne ngeen photo fu muy lekkee omelette ci digg Paris, ci Mayga Paris 18e, Paris 18e? Kan moo mës a gis Doro Gueye Paris 18e, restaurant Capacoli? Génn leen ci lu ngeen ne, génn leen ci lu ngeen ne. Doro Gueye tarkala, alhamdulilahi rabbil alamin, zéro faute. Mu ngi fi mu dëkk fii ci digg Paris la France, ay di dox doxam. Racky Aïdara nekk fële di sëy sëyam. Ñaanal leen jàmm, ñaanal leen salaam. Donc anniversaire bi le 3 la, dugg nañ le 4, mais dafa fa jaadu woon ñu ñëw vraiment wax si luñ ci mën wax. Ku am leneen jëlal. Man Racky laa xam, moom laa yëg, tin ko mu yëg ma, tin ma, jox ma respect comme ni ko borom këram ak joxee respect, ma jox ko respect. Waaw, jabar da ngay baax, jabar da ngay dal, jabar da ngay yaru, jabar da ngay teey. Te li ma wax nii yépp, même bu dee à distance, xam ngeen ko si Racky Aïdara. Ku ko gis à distance rek xam ngeen ne xale bii, elle reflète la paix, elle reflète le yaru, elle reflète le jàmmoo, le salaamoo, elle reflète le uuf njaboot.
Lii mbaa jàmm? Ca éducation de base ba la. Barki rasulillah, ca éducation de base ba la. Moo tax it dina toog, dina sëy ba yowmal xiyam. Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm, Yàlla sottil ko salaam, Yàlla bàyyi kaat boroom këram moom mu baax mi, Alaaji Dooro Gay mu sell mi. Yàlla màggal seen doom bi ñu jot a am ba insha allahu rabbi. Ay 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 ay, c'est l'amour. Ba leneen ñëw insha allah. Jërëjëf Racky Aïdara, kontaan nañu. Anniversaire validé. Say xarit bég nañu, say soppe bég nañu, say nawle bég nañu, say famille bég nañu, say soppe bég nañu, say ànd jàmm bég nañu, say follow bég nañu, sa waa team kontaan nañu. Yow yaay neex a faral dimanche, yow doo gàcceel kenn. Moo taxu dimanche démb bi rajaxe ngeen Ndakaaru njaay jël jóob ak lu ko war. Fii ci Paris lañ toog, Paris di vibrer. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, guddal say fan, dolli la wér. On continue ci dans la joie et la bonne humeur. Ma ñëwaat tey lu xewoon foofu ca Dakar. Mooy lii.
Waa jooja fii fees na. Yàlla na Yàlla jàppale waaye ñooñu ñëw di déposé amuñu. Ñu yooxandoo jooja sarax ñu jël ñu. Jooja sarax ñu jël ñu. Dëkk bi dafa metti. Jooja sarax ñu jël ñu. Bu leen ko yuuxoo rek mu énervé génn jël ñu ñun ñëpp.
Tey dama toog ci réseaux sociaux yi, ma gis ne Jojo Glow, foog na man nag aw ma ak moom affaire, xaw ma ko sax wax dëgg fa Yàlla. Ñu bari ñu ngi may woo ne ma Kaliphone wool ma Jojo Glow ak dama bëgg déposer CV. Aw ma numéro, musuma wax ak moom téléphone, wax dëgg fa Yàlla. Mais doomu aadama boo gisee lu nice da ngay apprécier. Nit da ngay laabal sa xol, nga bañ a soxor, nga bañ a bon, nga yéene ñépp jàmm. Man Jojo aw ma numéro, abonné wu ma ci moom, abonné wul ci man, musunu wax, na dox doxam, ma dox sama dox. Mais comme dañoo nekk ci TikTok bi, lu nu gis lu rafet am nañu droit apprécier. Ku mer coqam. Waa borom WhatsApp yi nag may ñu tuuti nag, sa commentaire yi bari na trop, waral ñu miit la, kenn mënul gis yeneen commentaire yi ngay riigale say WhatsApp. Yow tamit fii du marché Colobane, lii mbaa jàmm. Ah, boo dugalee benn yoon ne WhatsApp xaw ma lan, da ngay xaar 2-3 minutes nga dugal, waaye car ba keneen ku bëgg commenter sax du ma gis commentaire. Xanaa yaa ngi moom nag, yow tamit warul demee noonu, taala sa live. Ah non, Sénégalais ëppal na de, doo fay juuti rek nga commencé yaakaar ne fii biir Touba la def lu la neex. Ah, biir si la nga ne fii du marché Ocass. Waaw, lal fu la neex, doo fay juuti, ngay dal buñ la mayee publicité, boo bësee ngay xaar ba si kanam nga bësaat, mais cak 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 cak, yow gars yi dañ lay miir. Léegi Jojo dafa tabax këram googu mu yëngal Ndakaaru nag, coow li ne kur. Foofu la ñu jaar sax ba ay kaso di si xej ak yi kenn xamul, ay réeroo di si xej. TikTok bi mel ni tulleeg male. Kër gi dafa yëngal aras. Moo tax nit ba tubaab di naan seuls les tonneaux vides font du bruit, am na lu taxoon. Liggéey ci silence, bu matee nga ñëw nga wone respect. Xam nga boo gisee tey benn Jojo ne andi leen seen CV ngeen ñëw liggéey, xale yi jigéen ñu bari yàqamti dem foofu parce que dañoo jàng ci moom ñàkkul kersa.
Ñoom ñu espérer bu ñu demee peut-être dinañ am chance liggéey ku neex a liggéey, parce que du la jànni publiquement, du la woon reewande, même bu dee mu la koy won ci suuf. Te loolu c'est très important. Damay wax ak dëgg te Yàlla tax. Sénégalais nag bëgguñu dëgg. Man xooluma ku bëgg ak ku mer, ku mer coqam. Dëgg rek, dëgg rek. Joojo yor na as tuut lu mu waroon mën a toogee ci TikTok bi di wane reewande, mais defu ko. Te ba léegi it mosuma gis yaayam ci TikTok bi. Ah, xaw ma de kan mooy yaayam ci TikTok bi muy live. Yaay joojo kan la ci yaay yi? Jox leen ma compte TikTok am ma teg ko fi. Jox leen ma compte TikTok yaayu joojo, ma wan leen ko fii ne yaay joojo ngi nii naan bàyyi leen sama doom, bu leen lekk sama doom. Elle est décédée, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Waaye war na am raqu yaay, yaay la, raqu yaay yaay la. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Man abonné ma si moom, mais est-ce que elle fait des bruits ci TikTok bi? Day def bruit joojo, day def bruit, day wax ay bal, day wax ñëpp noonu subhanallah. Du ko def, du ko def. Du toog ci TikTok bi mu wax ñëpp ne subhanallah, ay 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 waxati na. Du ko def. Ah, kon de mu ngi bëgg baax moom. Liggéeykat la, jigéen bu am fulla la, bu am fayda la, bu mature la, dafa mature. Waaw, c'est ça qui fait la différence, la maturité. La différence entre maturité ak immaturité. Poids yi bokkul. Mana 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 déedéet, da ngay xaar nit ñi ne yow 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 yow. C'est une grande dame. Ah, sénégalais yi dañuy wax, sénégalais yi toog fii kenn moomul seen connexion. Nee nañ dafa yiw, elle est mature, intellectuelle la, high class level bi baax na. Ñoo ko wax de, man de waxuma, man xaw ma joojo, aw ma numéro, abonné ma si moom, bëgguma am numéro, bëgguma wax ak moom, barke yonent bi. Mais sénégalais ñoo ne elle est exemplaire, elle est respectueuse, elle est sublime, elle est posée, elle est dal, elle est bien éduquée. Elle humilie pas les gens comme ça sur les réseaux, humilier les gens. Non, elle n'est pas comme ça. Elle crie pas fort, non. Elle fait pas des... Non. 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 Ah ouais, donc zéro faute. Ah, machallah. Sénégalais de quoi. C'est une grande dame exemplaire. Elle est pleine d'humanisme. Te du wax xale, 1995 la. Ah ouais? Du saaga ci internet, ah bon? Elle est douce, elle est classe, Jojo. Ah ouais? Bah, c'est des exemplaires donc. Xëy na rab bu mu am bi rab bu baax la, rab bu sedd. Xam nga parfois nag yenn yi nga koy def, rab moo koy def, rab. Yenn yi rab moo la koy def lool. Nit boo gis dafa am rab. Parfois nga am rab bu dal, parfois nga am rab bu dof, di la def loo yëfu dof. Yéen ñëpp nag ku ci ne am na rab. Laaj leen Ablaye Diop Khass. Parfois nga am rab bu soxor. Laaj leen Ablaye Diop Khass. Parfois nga am rab bu dof, rab bu doppaaral, di wax ay waxu dof rek. Sérieux. Mais boo amee rab bu dal, rab bu teey, rab bi dalay teeyloo. Donc Yàlla nañu am rab yu teey, rab yu dal. Yàlla baax na. Gis nañu daal xale yépp pare woon nañu tey pour dem liggéey ak moom.
Ne dama bëgg recruter ay nit pour ñu ñëw liggéey ak man. Mënoon ngeen fa gis 10 personnes wala 15. Ñu ne boo gisee kii nit ñi bëgguñu liggéey ak moom, c'est parce que dafa soof. C'est parce que mën nga liggéey ak moom à tout moment mu jànni la devant tous les Sénégalais. Mais comme rab bu baax la yor, Sénégalais yi ñeme ko. Donc nag boutique boobu mu ubbi wala bâtiment rose bi, ñu wut ci benn Mariste, wut ci benn Sandaga, wut ci beneen Parcelles, wut ci beneen Tëngéej, wut ci beneen Thiès, pourquoi pas? Bah oui, bah oui, comme elle recrute, elle paye bien. Salaire am du salaire u 60 000, 70 000, non, peut-être 150 000 jëm kaw. Na ko DER ñëw financé, jàppale ko mu won yoon, comme ça xale yu jigéen ñépp tey demoon am fu nu jàpp, parce que dëkk bi tamit lu Yàlla xam doy na. Tey ñi fa demoon ñu bari yor nañ seeni lijaasa, ñi am seeni BFEM, ñi am seeni baccalauréat, mais amuñu fa nu téye. Donc buntoo ngi nii ñoo xam ne xam nañu business bi nu muy demee, xam nañ liggéey bi nu muy demee. DER bi au lieu mu toog jàpp ay milliards tëj ko si ay kii di ko def ay politique kenn xamul, nañu investir si ndaw ñi, dafa leen ay affaire. Bu ko defee ndaw ñi duñu jël ay gaal, ndaw ñi dinañ wàññi tuuti agression bi, cagatu bi aussi dina wàññeeku, ku si ne am foo téye. Parce que nit bu lu koy pousser muy agressé ci parce que xoox na, jommi na. Nit lu koy pousser mu dem mu cagatu ji parce que jommi na, xoox na. Mais nit bu amoon fu mu suturloo as tuut, lépp loo xamante ni inconvénient la du ko def. Donc nag jàppale leen gaa yi, gaa yi liggéey, gaa yi job. Parce que li ma gis tey, gisuma fa ay pa, gisuma fa ay mère, ay xale laa fa gis. Xale yoo xamante ni jaaxle nañu, jommi nañu. Jaaxle nañu, jommi nañu. Seen avenir ëllëg xamuñu fu ñu koy basé. Parce que dëkk bi fu mu toll nii, sauf qui peut lañ toll, ku ne boppam lay dimbali fu mu toll nii. Vraiment. Donc nag jàppale leen ko mu ubbi yeneeni magasin feneen, yeneeni jaayukaay feneen. Waaw. Kii nee na yow loo réalisé, xaaral ma wax la ko ndànk. Oh, da ngeen ko mute, da ngeen teel a mute waay yéen tamit. Ah, bu leen ma di def nii, daf ma laaj lu ma réalisé. Lu ngeen koy muté, dam ko bëggoon wax lu ma réalisé rek. Dam ko bëggoon jox numéro yaayam. Mu laaj yaayam ñaata yoon laa ñëw seen kër summi silibam bi, loolu kay réalisé naa ko. Loolu kese dama ko bëggoon épinglé fii ba mu gis boppam, ma tudd turam. Ma ne ko da nga laaj lu ma réalisé. Ngam la laaj ko chaque dimanche ku fay ñëw di summi silibam bi. Loolu rek réalisation la. C'est parce que dafa am ñoo xam ne ay xelu dof la ñu yor. Là on parle du sérieux. May ñaan état mu jàppale ñoom jooju guloo ñu continuer di réaliser. Nga war a wax exactement bëgg nañu loolu. Yow doomu walaakaane bi nga ne lu ma réaliser. Man lu may réaliser, man du ma état, awma les moyens. Li ma am as tuut maa ngi koy def sama bopp ak sama njaboot. Wërsëg yemut, ñeew ma ñi am. Wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, man duma état. État moo war a réaliser. Bu état réaliser wul, privé bi réaliser. Ñii suñu borom ubbil ñoom ñu ngi réaliser, maa ngi leen di ñaanal. Man li ma am as tuut maa ngi koy réaliser sama bopp, di jënd yére macha allah, di sol lu baax, di ko réaliser sama njaboot, dugal sama école doom privé, école bu baax. Loolu rek réalisation la, parce que sama doom nekkul ci mbedd bi di yelawaan naan grand doo ñu may ma añ. Loolu rek réaliser la, réaliser sa doom. Xëy na nag bul ma xeebal sama réaliser. Du dëgg. Nit ku bul ko xeebal. Ñu bari buñ defoon ni ma def, du ngeen xale yi toog si feu rouge yi di yelawaan. Dañu wax dëgg. Man tane naa as tuut, parce que man mënoon naa def comme yenn nit ñu di def, jur rek abandonné, mbala yor ko bañ ko def, bàyyi sa doom mu xëy di jaay ji ay konkorong ak si tëli beeg, di jaay ji ay pastel si station yi ñu leen di violer. Xam nga yooyu, man nekkuma si yooyu. Man sama doom xalaatul di yenu ay mbuusu ndox di dem croisement di ko jaayee ki kan xamul, jamais. Même bu dee aw ma, mais dinaa veiller sécurité am. Xale warul def loolu.
Xale bu place am du ñu chargel ko ay mbuusu ndox yen ko ko ba mu diis, mu taxawi ci autoroute ba, ci gaar ba, dinaa ndox ma jaay, ndox ma jaay. Apprenti jàpp ko, baaraam ko. Depuis à l'âge de 8 ans la ñuy jël ndawam, te bu ñëwee kër ga du wax. Te loolu bari na Sénégal. Ñaata yoon nga dégg ñu ne xale bi tëddee nañ ko xale bi, fekk yaayu xale bi moo sàggan wala papa xale bi. Nit da ngay veiller sa sécurité doom ba mu màgg, après nga débarrassé wu. Man si laa nekk, wax dëgg fa Yàlla, te aw ma dara nag, mais samay junni morom ñu ngi Sénégal. Bu ñu defoon as tuut comme ni may def, comme ni mu koy royee yenn nit ñi Sénégal gee, du ñu yëg si car rapide, nit ñi di la kii di xëcc sa yére, grand doomu may 100 francs. Ñooñu ana seeni papa ak seeni yaay? Nu Kaliphone def ba gisuñu doomam foofu, ñoom it dañ def noonu, rayante la rek, góorgóorlu rek, xëy wut ay chargeur dem jaay, wut ay daggitu téléphone dem jaay, bañ a yaakaar si dara. Man de noonu laa def. Duma doomu ministre, duma doomu directeur, duma doomu borom alal. Wax dëgg fa Yàlla, fu pauvre laa jóge, Dalifort, ca précarité ba. Mais dama xeex ba man fi ma jaar ci coono, sama doom bu mu jaar foofu. Man j'ai galéré, j'ai galéré de, wax naa leen sama jaar-jaar. Mais sama doom, incha Allah, bu màggee jàmm dina ne non, man j'ai pas galéré. Dama juddu, sama papa dugal ma école CI, mu dugal ma ko privé, CP mu dugal ma privé, ma dem CM2, ma am sama COP privé, sama papa fayal ma sama secondaire, am naa sama BFM instant bi. Après déposé naa fenn, maa ngi liggéey, alhamdulilah. Musuma toog di jaay ji ay ndox fee, musuma toog di yenn palaatu jën di romb si mbedd, jën yaa ngi ay xale yi am 12 ans. Ay Yàlla tere, jamais, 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 jamais. Waaw, jamais. Europe noonu lañ def seen doom yi, Amérique noonu lañ def seen doom yi. Kenn musul ñëw Europe mu ne la doomu tubaab bi galère na, def na tànku neen ci mbedd. Papa ji ak yaay bi ñoo yor. Xam nga Afrique, ñun dañuy yaakaar suñu doom. Ñun waruñu yaakaar suñu doom, suñu doom ñoo war a yaakaar si ñun. Ku andi doom yaa war a def si moom, waroo xaar doom di def si yow. Mais tey da ngay gis Sénégal, nit boo gis damay reyante, bëgg teral sama papa, bëgg teral sama yaay, te pourtant papa ak yaay ñoo waroon lijjanti doom, defar ko. Doom boobu bu màggee mu fondé famille, moom it mu lijjanti. Looluy àdduna. Mais ñun on est mal barré. Amérique fii doo gis benn papa di naan day xaar si doomam dara, wala France wala Italie wala Espagne. Xam ngeen li mu leen wax. Mais Sénégal koo ci gis jéemul doomam dara. Am nañu ko jéem moom, am nañu jéem pour defar seen avenir u doom, pour mettre leen dans de très bonnes conditions. Te looluy dëgg, parce que Yàlla dafa ni sa njaboot yaay sàmm, ëllëg dama lay laaj noo yore woon sa njaboot. Mais xam nga ni yombal xiyaam bu Yàlla di laaj Sénégalais nu ngeen yore woon seen njaboot, maa ne deetaani njaboot boo xamante ni xale bu am 7 ans kay takk glace bi, demal jaay ko garage, am yóbbul kew bi, demal jaay ko fii, yóbbul pompal muus bi. Ay Yàlla tere ci xale bu am 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans. Dem leen ci gaar yi, dem leen garage Patte d'Oie, dem leen rond-point Case ba, dem leen Grand Médine, dem leen Castor. Ay xale ngay gis ci feu rouge yi, grand ndox, grand ndox, 8 ans, 9 ans, du yoon, c'est anormal, du yoon. Yow papa, yow mi andi sa doom ci monde bi, yow yaa war a reyante ji pour defaral sa doom, parce que yaa ko andi ci monde bi. Moom warul sonn, moom warul sonn. Mais boo ko waxee Sénégal dañoo dem ba tàmm doom moo war a sonn, te doom warul sonn. Doom dañ ko war a mettre dans de très bonnes conditions, parce que xamul dara, xale la. Yow dem nga ba dëgër ba mën, yaa war a reyante. Booy gore ji matt, demal nga gor matt, nga ñëw nga jaay bant yi. Meer gor naa matt, kaay ma jaay la bant yi, ñaata la? 2000. Nga jël 2000 boobu nga toppatoo sa doom. Mais bul xaar sa doom yaayam ubbi frigo jënd glace jox xale bu am 9 ans, 10 ans, 11 ans dem jaayi. Après loolu ñu naan dañ ci togg reer wala leen. Du yoon, sincèrement parler. Te loolu moo bëri Sénégal, loolu bëri Sénégal. Foo tourné ci banlieue bi, Parcelles, Diamaguène, da ngay gis ku gàddu plat ñu defal ko ci gerte, valeur 400 francs gerte. Mu dem benn néeg, borom gerte kaay, sa gerte bi ñaata la? Kopp 100 francs. Est-ce que tooy na? Est-ce que ñor na? Muy kii xoola ñu jéem a làmbaatu ween yi, di làmb ween yi, naan bàyyi li ngay def yow. Mu ne balaa may jënd damay kii, xale la, bàyyi li ngay def yow. Ñu ngi koy def, billaahi gaa yaa ngi koy def.
Xale yu ndaw commencé sax weeni, booy 12 ans, booy 11 ans yi nga 11 ans, 12 ans sax commencé nañ sax ay limon. Am nañu xeebul limon yooyu. Dañuy woo juste rek pour jënd gerte 10 dërëm, mais dañuy laal si limon yi. Barki rasulillah. Te loolu yëpp lu ko waral, yaay bu toog kër ga ak papa bu sàggane seen doom. Xale boobu après si lay commencé ñeme góor, commencé nekk ab caga bu bees nag, caga bu tuuti commencé yàqu. Mais bu toogoon ci kër gi, heure jàng bu jotee mu jàngi, wàcc jot mu wàcc, mu suivre ay leçons, bu weekend jotee nga ànd ak moom nga génnee ko restaurant, xale boobu du yàqu, avenir am day baax. Barki rasulillah. Mais Sénégal gee ñu bëri bu ñu ubbi woon tey seen sili bu doom yi duñ fa fekk dara. Xale yi am 12 ans, 13 ans, gars yi seen baaraam moo raw puso cak mu bën. Billahi. Ba pare ne am 1000 francs bi, boo demee bul wax xale bi tamit téye 1000 francs ba, bu demee du wax yaayam que Mamadou laal na weena mi, du ko wax parce que jox nañ ko benn 1000 francs mu téye. Billahi. Non, c'est très sérieux. Man li may wax nii, Sénégal laa dëkk, sama gars yi, Sénégal laa dëkk. Ñu ngi def xale yi lu dara jot, ñu ngi def xale yi lu dara jarul. Tandis que ay Europe fii, kan moo fi sañ a toog rek? Europe nu mu ngandaa, on parle de 60 et quelques millions d'habitants. Kan ku nekk Europe moo sañ rek doomam bu am jigéen bu am 12 ans wala 13 ans sax ne ko demal jaayal ma siddéem bi wala demal yóbbul ma lii? Doo yónni xale, doo yónni, doo ko def, waxuma laa di ko liggéeyloo. Liggéey peut-être ci biir kër gi, di ko liggéeyloo tuuti, raxas ndab, mu xam àdduna. Mais Kumba, prends ton téléphone, demal joxe sa tante kër sàngam. Déedéet, yow magum jëmm yaay dem yóbbul sa bopp, wala ku góor ku mag wala ku doom ku mag. Waaye xale 11 ans, xale 9 ans, xale 8 ans, xale 12 ans, xale 13 ans nga koy yónni muy yëg oto di cakkan cakkan yi di dem. Jamais, jamais. Waaw, jamais. Kii bu leen ko bloqué nag. Ok, Maf Zo, Maf Zo, may ma tuuti ma ñëw si yow, ma wax la lu may liggéey. May ma tuuti rek. Ok, Maf Zo, ok. Oh, amoo ay photo de, dama la bëggoon wax sama liggéey. Maf Zo, yaa nekk nii, yaa nekk nii. Kali lan mooy liggéeyam? Sa papa fu mu toll nii dafa yomb. Chaque 3 heures du matin maay ñëw di suufu sa papa, di jël sama làmmiñ bi di ko teg ci sa lëfal yaay bi. Léegi xam nga sama liggéey. Ah Mafzo, yaa ngi nii. Léegi sa papa dina toog seen kër, sa yaay, seen bàjjan, devant 4600 personnes. YouTube day koy def direct, dinañ ne yaa tooñ Kaliphone de. Lu sa yoon ci liggéey Kaliphone? Yow Kaliphone gën la demee. Kaliphone lekk ba suur, naan ba man di yor ay euro mi fees dell. Yow nga yaa ngi toog fi wala kaana bi, sa papa bu xëy suba jox la nga ndékki, doo ndékki. Yow yaa war a dem di laaj Kaliphone lu muy liggéey. Doomu xaj yi, yéen lu seen yoon sama liggéey? Non, nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Ah, sa écouteur yi yàgg yi, yu écouteur weesu la, AirPod moo xew. Lii maa ngi ko jëndee 250 euros, presque 30 000. Lii 30 000, 30 000. Nga takk sa écouteur 1000 francs, yow yaa ma war a laaj damay liggéey, doomu xaj. Non, c'est-à-dire sénégalais moo sonn te diisul. Yow lu sa yoon ci Kaliphone lu muy liggéey? Est-ce que weer dee na ba ma ñaan la facture courant wala ndox? Wax ma rek. Ah, man ma mën jënd sa papa fay sa waa kër réew. Live bi ñuy wax lu am intéressant pour xale yi, éducation, au lieu nga approuver loolu, au lieu nga ne vraiment ce qu'il dit c'est intéressant, nga dugg ci débat bi ñu waxtaan. Kaliphone lu muy liggéey. Da nga am sens, benn photo bi rek nga am, doomu xaj. Xam naa yaa ngi Sénégal foofu di galère. Xanaa lii iPhone 17 Pro Max bii rek bu ma ko jaayee, lii 1 million rek bu ma ko jaayee, 1 million, benn million, benn million bu ma ko jaayee. Yow nga nekk Sénégal di fay ko 100 000 par weer, mën na toog 10 mois du ma liggéey, 10 mois te mënoo fay ko 100 000 weer. Yow nga naan mën nga yeb. Non, dëgg nañu waxante dëgg. Non, dañuy waxante dëgg. Lii rek iPhone 17 Pro Max, du gis nga ko, du gis nga ko. Bu ma xëyoon jaay ko benn 1 million, yow Sénégal ñii di fay ko 100 000 bëriwul.
Ñu si bëri ay 60 000, ay 70 000. Léegi lii 1 million 10 mois, kon mën naa tëdd 10 mois di nelaw, chaque jour ma xëcc benn 100 000. Yow soo waay gënal si la nga ne non, dañoo ci dëgg. Koo xam ne bu xoolee poosam 2000 francs nekk fa, nga toog jàkkaarloo koo xam ne nii mën naa la génneel 2 millions fi ma toog, 2 millions, ma ne ko nii ngay gis nga naan man ngay naan Kalidou muy liggéey. Loolu lijjanti sa liggéey rek, bàyyi ma nu ma xam tojee ko sama bopp jinax. Non, Sénégal dafa neex quoi. Non, c'est très sérieux. Non, c'est très sérieux hein. Loolu dama xam ne après seen waa kër dinañ seetaan live bi naan yaa tooñ Kaliphone, yaa ko tooñ de. Yow Momadou ngi nee toog xëyul, Daaw daa ngi nii toog xëyul, sa nijaay Tafaa ngi nee toog xëyul, sa bàjjan Olimata ngi nii tëdd xëyul, man mii de sa yaay xëyuma, sa papa ngi nii si biir néeg bi xëyut, yow yaa ngi nii xëyu. Waaye yow léegi doo lijjanti loolu yëpp, ngay dem di lijjanti xëyut Kaliphone. Noonu la ñu wante dëgg, noonu la ñu wante dëgg rek ah. Non, qu'on se dise la vérité ah. Ay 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 ay, xam nga yéen a may tooñ, yéen a may tooñ. Après ngeen ñëw fii nag man Kaliphone dafa réew, Kaliphone dafa sof. Man bàyyi leen ma nii, man bu ngeen ma xoolee rek xam ne man àjjana, man xam ngeen ne maa ngi baax. Wax dëgg fa Yàlla, ba heure liggéey jotee maa ngi doon liggéey. Mooy jamono dawal taxi boobu yeewu ma woon, maa ngi ko doon dawal bay métti, ñaq tooy xet, toog ba amee hémorroïde. Jamono yi taxaw station Patte d'Oie si naaj bu tàng jër bi naan aywa téléphone, aywa téléphone, jamono yi maa ngi si woon. Jamono doon dem ba Fuuta di wuti ji ñebbe ak pataas, di ko dugal ci oto yi, di ko andi di jaay, di ko marché Gueule Tapée naan nii di jaay. Jamono yi jaar naa si. Jamono yi dem ba Ndar di yore sama poset di jënd jën, ñaan kii ëlis la yor ëlis, di jënd ay jënu deen andi ko si dëkk bi di jaay. Maa ngi doon liggéey. Léegi àdduna dox na tey, technologie bi mën nga toog sa biir kër di si liggéey. Waaw, du ngeen ma nangul loolu nag. Aba chaque jour ma jël exemple ci moom. Aba bi nekk TFM, lu muy liggéey? Da ngeen ko gis mu yor marteau, da ngeen ko gis mu yor pelle, da ngeen ko gis mu yor je sais pas quoi. Pourtant Aba bu xëyee saakam lay gàddu dem TFM animé naan sàppa dégin ndaat saay, sàppa dégin ndaat saay. Heure xalaas bu jotee ñu def émission xalaas, bu paree mu ñibbi këram. Kan moo ko gis muy liggéey maçon? Ci internet bi la nekk di liggéey. Ak ñeneen ak ñeneen ñi nekk Feeling Dakar, ñi nekk Feeling Dakar bu ñu xëyee seen kër du day ne maa ngi liggéey, ñëw ba Feeling Dakar toog seeni fauteuil naan waaw cas bi tey nii la demee, woo nañu Mansour Faye police, waaw juge bi déglu na ko, libéré na ko, après ñu ñibbi. Waa léegi man it may def comme ñoom. Léegi man du ngeen ma nangul te ngeen nangul ñoom ñooñu, yéen ngeen nangul ñooñu te ñooñu ma ëpp leen xaalis fop. Ñi nekk Feeling Dakar ñoom ñëpp mën naa leen fay weer. Xam nañ loolu sax. Dégg ma de, sama weer man bu weer bu dee mën naa fay 10 personnes yi nekk Feeling Dakar. Ku fa dee dee bu fayee ko 100 000 jàmbaar la, 10 personnes 1 million la. Si benn fan mën naa la fay 1 million. Sama waay ñaanal leen ma jàmm, nekk leen si jàmm. Daa mel ni maa ngi seen Alaaji Pape Mbaye. Après war naa ñëw si beneen débat, sëñ Pape.
Waa Sàll Ngaari.
Waaw doomu ne si loo ne.
Sàll Ngaari, nama naa la.
Barki Seex, maa la gën a namm.
Man de fi mu nekk parfum yee nekk di ma mbugal, parfum yi.
Ah, da nga si jënd lu bari nag.
Te problème bi mooy dafa doyul.
Ah.
Atlanta ngi xar fi mu nekk nii, dafa doyul.
Ku ne di laaj parfum.
Xale yu góor yi daal ñoo ko tuuroo.
Ah.
Benn xale bu góor buy wat bu tudd Elaas.
Waaw.
Maa ngi tudd turam sax, dina ma mere.
Moo ko jënd.
Moom daal laa dem ca palaasam ba jaay ko ko, mu tuuroo ko.
Ñëpp soxla ko.
Ku mu ñëw nga di ko wat, mu ne nga ne ko looy xeeñ.
Waaw.
Mu ne la benn parfum laa Pambaay koy jaay. Mu woo ma. Ma dem saraxulle yeeg bambara yeeg free market ba, xam nga dafa marché boo xam ne free market, centre commercial boo xam ne fa la africain di jaay.
Waaw.
Xale yu góor yi di jënd par ñett ak ñeent ak juróom. Léegi nag problème bi lenn la. Yaa ngi fàtte bi ma nekkee Dubaay.
Ci xam nga Dubaay bi ma fa nekkee, fa laa njëkk a wane parfum yi, nit ñi ooda. Ku ne di woote. Ñii di jënd par ñett, ñii di jënd par ñeent. Léegi nag post office ñu ne parfum yi kenn du ko ship ci avion, ground lay jël. Te xam nga dama waxoon gars yi ne leen 2 fan ngeen koy jot. Léegi nag poste nee na ground lay jël, dina def 4 fan ba 5 fan.
Ay.
Ah, tey poste yëpp laa wër tey. Te fi mu ne shipment bi jot na, ndax ñëw naa tey la lundi. Maa leen ko waxoon ci live bi. Fi mu ne kay problème boobu laa nekk, moo tax fan yii yëpp taluma dara. Sàll ngaari maa ngi nii jëndaat naa billet, damay demaat Dubaay.
Loolu gaaw na di doom bay.
Ah, parfum yi jeex na di, damay demaat Dubaay.
Ah, fan yii.
Du ma dem jëndi. Yow bu la Yàlla tàccoo siifal la baara mbay, da nga fii ne di rege wala wentane mbera.
Waaw, déedéet, liggéey wóor.
Yée, damay demaat.
Liggéey moo wóor. Xaaral ma nekk am ku ma nekk nii, nekkal di nuyu gaay di leen wax.
Damay demaat, damay demaat. Yéen sama client yi post publicitaire, yéen a ngi may dégg bu baax. Xaw ma ndax réseau bi baax na. Bu ngeen may dégg nee leen ma wii, bindal leen ma wii ndax yéen a ngi may dégg. Sama réseau baa ngi kii. Bindal leen ma wii, namm naa leen. Wii ñoo ngi dégg mbaaye ba leen seen reetaan yi, kenn reetaanul. Waa mani yéen ñi ma jaay parfum yi yëpp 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 yëpp, jënd naa kees yi, jënd naa lépp. Fi mu nekk nii maa ngi ñëw sip leen ko, xaaral ma ñëw wan leen. Acca. Modérateur yi, xaaral ma wàcc ngeen jëlaat ma, parce que fi mu ne maa ngi wax waxi parfum, ñu ngi may woo nii. Képp kuy modérateur grand laay jëlaat ma, parce que ñu ngi woote ci sama numéro bi. Nee naa leen parfum yi jeex na, waaye ñu ngi woote nii. Maa fi tudd waxi parfum, indil naa sama bopp problème. Xaaral ma duggee sama beneen téléphone bi. Petit laay, maa ngi wàcc, jëlaat ma de. Grand laay, yaa ngi may dégg. Waaw, ndax ma am jàmm. Fi mu nekk moom maa tudd parfum, ñu ngay woote. Ay man fu ma jëm ak parfum yi. Xaaral ma wan leen yéen ñi nga xam ne jaay naa leen parfum yéen ñëpp. Ma wan leen ni Sangone Biram Jigéen caaxaanul. Ma wan leen seeni parfum fi mu ne. Waa dem naa jëli kees yi. Waa xaaral. Ah, yee maa ngi feeñ. Yaramu neen laa def kali boobu capture.
Non, non, génnagul de.
Ah, dama waaw.
Gisuma.
Léegi daal, léegi xola kees yaa ngi nii, génne naa yëpp. Gis nga keesu parfum yaa ngi nii. Yii mooy keesu jigéen ñi, yii mooy keesu góor ñi. Léegi nag seen parfum yaa ngi nii, gis nga maa ngi ko dugal ci frigidaire bi. Ñi nga xam ne jaay naa leen parfum, ñi nekk New York, ñi nekk Californie, ñi nekk fépp fu ne ci Amérique, seen parfum yaa ngi nii. Yu góor yaa ngi nii ci suuf, yu jigéen yaa ngi nii, unisexe baa ngi nii. Comme naar bi dañoo wax ne soo jëndatee parfum dee ko dugal ci frigidaire 6 heures de temps, ndax day gën a neexal xet bi, day yokk dose bi. Looloo tax ma dugal ko. Yéen bu ma leen ko sibee, jaratul ngeen koy dugal ci frigidaire. Waa bu ma leen ko sibee, ñii nee nañ li tax frigidaire, képp ku jëndati parfum, muy parfum Dubaï, muy parfum bi nga jënd ci supermarché, muy parfum bi nga jënd Sephora, dugal ko ci frigidaire, day gën a neexal xet bi. Loolu moom secret la. Xam nga naar moo moom parfum, naar yee ma ko xelal. Parfum bi bi ma ko indee ba dugal ko ci frigidaire bi, dëkk bi dafa yëngu. Ku ma ko xeeñal Amérique da nga yuuxu. Salon bu ma dugg ba joxe ko fa, su ma génnee dañ may woo. Ñu ngi nii di ma dégg de, waa Atlanta, du ma leen fenal. Salon bu ma dugg ba joxe fa parfum ba piisal leen ko, su ma génnee dañ may woo ne ma mbaaya am na ku bëggaat ma dawal. Démb dama dawala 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 dawal bay bëgg a dee, délivré naa bay bëgg a dee. Fi mu ne yii mooy yi nga xam ne moo war a dem ci yeneen état yi. Atlanta nag moom kenn mënatu fi am parfum. Ñu ngi may woo, 12 kees laa indi. Démb la ñett ñëw, lépp jeex na. Yii fi des jaayuma ko, seeni borom laa koy délivrer. Mooy yii yëpp. Waa seeni kees a ngi nii, mi ngi nii, kees yaa ngi nii. Damay xaar mu sedd, def naa ko sànq, des na une heure de temps bu soobee Yàlla. Ana kees ya? Gis nga ci kees yi laa koy def, parce que kees yaa ngi nii, fii laa koy chibe.
Carton yu bari la. Fii laa koy ship. Parce que ground lay jël, ground. Ground mooy day def 2 fan, 3 fan ba 4 fan, parce que ci suuf lay jaar, du jaar ci avion, oto moo koy jël. Waa, mi ngi nii. Léegi loolu laa doon leeral fi mu ne damaa busy Kali. Busy busy boo xam ne wax fa dëgg Yàlla nag liñ naan ñaan bu nangoo sonal borom, macha Allah, parfum yi gars yi songoo nañ ko doole. Ndax tasuma seen yaakaar, ñoom it tasul ñu suma yaakaar. Na ma leen ko waxee woon ne leen indi naa leen parfum yu neex yoo xam ne nii ku ko tuuroo soo génnee ci mbedd mi te laajuñu la ko, delloo ma sama parfum, ma delloo la sa xaalis. Atlanta laa ko essayé. Xale yu góor yi dañ ko tuuroo, ki dem ca jàkk ja dafa dem ca jàkk ja toog di julli, ña julli ba pare saraxul lay ne ko loo laal, mu ne leen Pape Mbaye. Léegi nag tabaar fakàlla macha Allah, sama client yi nag yéen ñi order fay seen xaalis ba pare, ñi nekk New York, ñi nekk ci état yi, incha Allahu rabbi di ngeen jot seeni parfum, parce que suba yéen ñëpp laay xëyal. Tey ci guddi du ma nelaw, ceebu yàpp lañ ma invité, maa ngi dem lekk ceebu yàpp ba pare ñibbisi. Tey ci guddi yéen laay paagal seen kees yëpp yëpp. Nii la kees yi di mel, gis nga, ma paag ko ci, dugal ko ci, chargé ci kayit yi pour nga xam ne day kii, ma daal di koy takk incha Allah. Kali nag fekkee ma ci boole xale bu góor boobu dugg naan la Kali looy liggéey, ñoom dañoo ñàkk jom. Ñoom xam nañ ñu ñun Yàlla moo nu teral. Xaaral ma fay caméra bi sax man bala ñuy capturer sama kër gi mel ni parc aan ndax bari bagage. Yaa ngi dégg yow Sall ngaari, yow boo tuddoon di nelaw sax Yàlla dalay teral. Yow dafa am ñoo xam ne Yàlla bindu leen pour ñu bañ a dee, waaye Yàlla da leen bind ne duñu torox, te yow ci nga bokk. Sa xol bu rafet yow bi li xam nga nit ñi lan la ñu mënut a comprendre. Ah, fàtte naa ay Kali nañ jëw kaa ñu jëwati waa Jamaïque. Jamaïque war nañoo jóg ci dëkk ba de. Kaliphone Jamaïque ndakate liggéey amu fa. Kali ku Yàlla dimbali ba nga génn Jamaïque, santal suñu borom te bul dellu. Defal voyage sans retour Kali. Jamaïque Ay joojo golow.
Moo ma jaaxal. Ma ne ko nekk si dëkk yi fii di nelaw sax moo gën nekk Jamaïque fee di am ay salaire 70 000 ak
Déglu ma, déglu ma ñu jëw Jamaïque.
Ay.
Déglu ma ñu jëw waa Jamaïcain yi. Kaliphone joojo golow moo woote ne képp ku bëgg a liggéey indil application. Kaliphone maire yu am 150 ans, paa yi am 99 ans, màgget yi ñii toog ci pousse-pousse, ñii di bërëngu, ku ne gàddu fëy ne da ngay déposer ji application. Kali ay lacrymogène lañ leen doon dóor. Kali dëkk ba métti, Jamaïque métti na de. Xaaral ma noppi balaa procureur di ñëw di nangu sama parfum yi.
Waaw, léegi sëñ Pape.
Ah.
Sa xarit, sa doomu ndey, sa aji maas xanaa dafa joteeg sa beneen xarit doomu ndey bi.
Aji maas.
Ñu ngi doorante ay bal de.
Waa loolu.
Xaaral ñu jëw leen ndànk rek àndu cagale.
Loolu ci suuf laa lay jël mañ compal la ci.
Déedéet, parce que man dama romb sànq ay vidéo, xam nga luy naan xaayaan ku dégg séeréer.
Waaw.
Sànq dama dégg ay vidéo. Mais ni ma déggee aji maas wax. Mu ngi gaaruwaale sa doomu ndey Savon.
Waa xarjata ndee la.
Waaw, parce que Savon. Keroog dafa mel ni dafa génn. Daal léegi man amatuma temps waxtaan, amatuma temps toog liggéey am temps.
Waaw.
Mu sànni bal aji maas.
Waaw.
Aji maas nag daal di si gis boppam, xëy na xam nga aji maas nag xamul boppam.
Déedéet, xam nga lu xew, kaay ma fen la, kaay rek ma fen la, ma fen la fenu parfum.
Waaw.
Xarjata ndee la.
Waaw.
Sama doom.
Waaw.
Moom bi xale ba yuuxu ba mu ñëwee yuuxul ko ne ko waay, xale ba yuuxu.
Waaw.
Ba mu ko yuuxulee xarjata ndeela dëkk bi yëpp Jamaïque gépp jóg songu ko. Am xarjata indil xarjata, am xarjata indil xarjata. Kura Mbisaan dafa taxaw def vidéo daa di gërëm xarjata ndeela ci benn live, daa di gërëm yuuxukat ba. Bi mu ko yuuxoo nag jékki-jékki daan ne dafa baax te xam naa moo xarjata ndeela dañ daan toog mu naan kii ni mu bonee, xam nga wax ci kaw wax ci suuf, xam nga façon yooyu. Léegi nag xari Ndeela Njaay moom dafa toog moom yeddaat boppam ne bëggatul xarit. Looloo waral ba Kura Mbisaan demee umra ji, déggoo xari Ndeela wax ci. Ñu naan lan moo tax waxul ci umra bi, waxul ci umra bi. Léegi nag Kura Mbisaan bi mu génnee Dafa rafetal pour xëccaat ko. Bi mu génnee pour xëccaat kuram bi, bu mu génnee pour xëccaat Xarjata Ndeela, Xarjata Ndeela nag fu mu dëgg ba tey moom dafa dëgg ni moom amatul xarit, bëggatul xarit Xarjata Ndeela, parce que nag moom Xarjata Ndeela problème yi mu am yëpp xarit a ko ko indil. Ndax saa bu jotee du se du kenn, saa bu jotee xarit yee tax, saa bu ko waa jame yi sàjjalee, saa bu ko dëkk bi rëkkalee rek affaire xarit la. Ñi naan j'ai pas compris, du ngeen compris daana, parce que ñun dañuy wax suñuy kàllaama, yaa ngi dégg. Donc looloo tax nag tey Coura Mbissane nag mu fippu, xam na ni fi mu ne actuellement Xarjata Ndeela sës na, mu fippu, moo tax nag mu sànni ay bal tey.
Est-ce que yéexul fippu?
Yéex yi, waaye xam nga luy problème bi nag, kura fippu na.
Da doon carte de, da doon carte.
Waa kura kaay kura dafa bëgg Xarjata, kura dafa bëgg Xarjata, te Xarjata tamit kuraa koy daaneel. Gis nga kura, Xarjata la bëgg ci biir xol bi, waaye Xarjata tamit kura la bëgg. Waaye Xarjata ba ko aana cegin yuuxulee, yuuxu aana cegin ba, aana cegin nag ubbi na maison balance ba taxaw ca fecc ca yuuxu aana cegin yuuxu aana tamit. Aana est-ce que xaalis bi mu ne waa Nicaragua yee ko yóbbu? Aana dinaa ko plainte parce que nee na waa Nicaragua ñoo yóbbu xaalisam ba. Aana tamit, aana loolu tamit kaala de. Gis nga aana man ñemewuma ko. Aana dalay jaay jaxase laak jameeg ba pare toog def yëfam. Aana Xarjata Ndeela naqar gi muy dund yëpp aana ko ko teg. Aana nag xëy na def, aana xëy na tey def maison balance bu mel ni talaatay ndeer, taxaw nag teg sëñ Béthio naan jërëjëfe Sëriñ Saaliw. Aana lii la def tey, barke alxuraanu karim, aana lii la def. Man nag problème bi mooy aana sama doom yi jóge Nicaragua, te xale yi Nicaragua yi niñ baaxee te am jom, sama parfum yëpp ñoo ko jënd Californie, ñu xëy sosol leen sos wi yëpp ne ñoo yóbbu natt bi paasee ko. Aana tooñ nañu de.
Ah, léegi Léegi man boo defee sa baaraam nga teg ko foofu, ma def sama jàngat.
aana tooñ nañu. Aca.
Man ci tori laay jaar, xaw ma aana, xaw ma arjatu bu ci.
Dama ñemewul rek, damay bañ plainte bi ñëw.
Man rien que la dëgg rek. Adji Mass dans tout ça mooy perdante bi, parce que bu doon amoon na fulla ak faydam depuis au début, tey comme nu ko sëñ Pape waxee, nu aana amee ngandi boutique am, moom it heure bi dina ko doon am, parce que xamoon nañ ko depuis bu yàgg ci réseaux sociaux yi, muy jënd ay produits am, waroon gëm boppam, am ñu mu collaborer ubbi dara, mais mu dem di wéeru, di nekk jeeg, di nekk apprenti. Boo nee tisooli mu ne yaaram kàlla. Tey mooy màgget bu ci perte bi nag, te màgget la moo ci perte. Te dañoo dem ba xam ne ànd bi ànd foo la, comme niñ koy waxee, àndu caga la, parce que ñoom dañuy toog sax ñu ne duñu ay xarit. Damay jàngat nag, ku mer sa problème la. Keroog ba ñu jàppee Adji Mass ci kaso bi, dama toog fii ne leen dégguma Mame Ndiaye Savon def audio ne ah ñu ngi masawu lu dal Adji Mass, yàlla na ko yàlla génne ci xat-xat. Nii laa wax, te gémmiñ waxul dëgg wax fen. Am ñu ne Kaliphone doo bàyyi Mame Ndiaye, teewuma ko, mais dañoo nekk ci ñun ñëpp ci réseaux sociaux yi, bu dara jotee dañ ci wax. Am ñu naan Kaliphone dafa bañ Mame Ndiaye, bu ma ko bañee yàlla naa jiitu si lu ma ko yéene ci lu bon, barke alxuraan. Ñi xamul ñoo xamul, mais bu wax ñëwee man damay wax, bu maam fóotee damay dal ci kawam ne fóote na. Du ma bëgg luy neex maam may neexal jamais. Kon sama dëggu bi may woote nekk da, xam nga dëgg dafa weex, da nga ko koy wax mu consommé ko, après nga jàll. Du question danga ko bañ, mais après da ngay am ñu ko seetaan naan Kali maam rek la bañ. Waaw, man lu may bañ ci maam, gauche la jaar, ma jaar droite, bokkuñu yoon. Ay xeesal lay jaay, man jaayuma xeesal. Pikine la dëkk, man ma dëkk Dalifort. Appel nii di waxante ça va, namm naa la, sekkuñu ko. Lu ma koy bañee? Dañuy jàngat rek. Moo fi taagoon maam fii teg ko fii naan Mame Ndiaye Savon tu es la meilleure, yaa rafet kay, yaa baax kay, yaa jàmbaar kay. Après ngeen ñëw naan woy Kali dafa bëgg maam, fekk du bëgg, maa ngi koy tagg pour am si moom dara la. Kon vous n'avez rien compris, vous n'avez rien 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 du tout compris, te du ngeen mës a comprendre.
Bu ma jëloon Mame Ndiaye Savon teg ko fii, ne ko jigéenu référence ngi nii, Mame Ndiaye dafa jóge ci dërëm ñëw ci 100, nit ku baax la. Day jékki-jékki woo ma: "Kaliphone, kontaan naa si live bi nga def dem, merci vraiment." Mais hypocrite laay doon. Ay jamono bu defee lu nice, damay taxaw ne Mame Ndiaye vraiment nice, liggéeykat la, liggéey loolu laa doon def. Mais coow li ba mu amee, dama gis faute yu mu def, ma jàngat ne ko faute bi nga def. Ay dof taxaw fale da nga bañ maam, bañ bañ loo koy bañee. Man bu ma defee lu defut, nit day taxaw ne Kaliphone li nga def defut, du ma jàpp ne daf ma bañ, parce que xam na ni maa def lu defut, c'est tout. Bu dee nit bu def lu defut nga ne danga koy, je sais pas. Adji Mass bi mu duggee ci kaso bi.